Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Barke Borom Tuuba, barke Cheikh Mahamadul Amin. Saa su ne rek ñu koy ñaanale Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom may ko fanu gudd loolu ànd ak wér ak njabootu Sëriñ Tuuba yëpp ak murid yëpp ak jullit yëpp. Ñu ñëw ak yéen ci juróom-benneelu waxtaan wi, muy ndénkaane Sëriñ Tuuba. Mu ne am na koo xam ne da daan def saa su toogeek sëriñ bi di bind kun fa yakkoonu. Am bis sëriñ bi jàpp ci mbaggam ne ko: min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yahnihi. Ne ko boo mënta ñàkk a bind, del bind alkasibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wan namimatu kazalika. Wér na. Bokk na ci liy rafetal ak njullit, bàyyi lu la amalul njariñ. Waaw, sëriñ bi nee na ba suñu boroom waxee laa ilaha illa allahu, ñépp dañoo gëlëm, ndax xamuñu nuñ koy jaamoo, xamuñu ñuy jaamoo Yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. Mu ne Muhammadu rasulillahi, maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. Daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama: yaa ayyuha rasulu balligh. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama jot li ne lu war ak luñ sopp ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni àjjana, lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan lu yàq ñooy yoonu sawara. Teg ca ne wa ma atiyakum rasulu fa xuzuhu wa ma naheekum anhu fantahu. Am na ko mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadal lahul aw maxtaaro ne ko dama bëgg a doon boroomi may. Mu ne ko bindal mooy, mu bind ko. Mu ne ko tàllalal maska gi, mu tàllal ko muy may. Mu ne ko ku bàyyi lii lii ñëw. Wér na. Sëriñ bi nee na boo xamee ne Yàlla am na kàttan ba noppi digal la, dig la, tere la, tëkku la, te mu wóor la ne mën na lépp, fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Boo xamee itam lu ko neex mu am, doo jéem a wuuteeg moom. Kon saa soo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax Yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp, te mi ngi doon dund ba kenn dundul, ak bi ñépp ak bi ñuy dund ak buñ faatoo. Waaw, ak bi ñuy dund ak buñ faatoo, day dund moom Yàlla, du faatu mukk, mi ngi dégg, mi ngi gis. Kon ñu taxawlu foofu rek, indil leen naafila gi muy guddig juróom-benneel gi. Kon ñaari rakka la, rakka bu ci nekk fatiha ak qul huwallahu 12 yoon. Ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 12 yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.